Mbaye.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Bu baax, macha Allah.
Naka waa Thiès?
Waa Thiès ñëpp ngi ci jàmm.
Tey dañu jógee Dakar ñëw seet si ki nga xam ne mooy Modou Anta, mu war a open press, war a bëre ki nga xam ne mooy Alioune Seye numéro 2. Foo leen toll ci wàccaay bi?
Wàccaay pare na. Waaw, ba bëri ba mu pare yàgg na. Macha Allah, entraîné fi mu entraîné, jubóo naa ki mbokkam, ñaanal nañ ko. Li des mooy ñu jaay de décision rek, ñu bokk ci ko loxo suñu borom, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu dem ci ko Alioune Seye.
Ñu ngi bëre ndaanaan di bëre technicien mooy Alioune Seye 2.
Ah waaw, mais Modou Anta ndaanaan na, moom moo ko agsi fi. Ndax boo xoolee Modou Anta, ndaanaan ni bëri Alioune Seye bëriwul ak ñooñu. Takkaan ni Modou Anta Alioune Seye amuñu ko. Moo tax Yàlla ñu Yàlla may ndam rek, incha Allah.
Adversaire bi daa mën a bëre, daa mën a xeex.
Alioune Seye, Modou Anta champion d'Afrique la. Xam nga loolu wala mosoo xam loolu? Champion d'Afrique la, jël na meilleur de CEDEAO, toog 5 ans ba kenn daanu ko, jël drapeau chef de l'État. Li ñu waa Sénégal ñoom umpale kenn moom dañ ko umpale.
Samedi luy xew?
Ah.
Samedi luy xew? Samedi luy xew?
Yàlla ñu Yàlla may ndam. Li xew Yàlla ko xam ne Yàlla ànd ak ñun, waaw.
Boo taxawee yow am nga combat de.
Man ma am combat maa kan?
Paate.
Mooy loolu noonu.
Mooy loolu noonu.
Waaw, affaire yooyu noonu, waaw.
Mais Paate, maa lay nuyu. Noo koy waajee?
Waaw, di nuyu waa Pikine yëpp, ñoom Pape Sarr, ah, Abdou Bakhoum, ñëpp maa leen di nuyu. Waaw, maa leen nuyu, waaw. Di nuyu magi Pikine, magi Pikine jàpp nañ ci combat bi. Man leen jàppale, man leen faral. Maa ko wax.
Yaa ngi ruube de.
Magi Pikine man leen faral. Li ma da koo gëm. Maa dama lépp ni ma Pikine. Man.
Juddoo Pikine, yoroo Pikine, maa ngi Pikine.
Dama daan fréquenté kër, dama daan fréquenté Saalu Papa Abdou Boston, di fréquenté këram Ama Baldé. Ama nekkul tuuti Saalu Ba Fallaye. Mbëru Pikine kenn ku ne mën a yóbbu ba fa nga dëkk sa kër. Ñi may sant ci làmb xam nañ kan mooy Saafi. Làmb du ma ci xale.
Ku xam saa xam ne day xeex, waaye koo xam Paate xam ne ndaanaanu bërekat lu mu jàpp moo ko moom.
Waaw, ba làmb de ba le 25. Waaw, incha Allah rabbina. Dégg nga lu wax?
Nee na ma la bàyyi. Nee na da nga am combat, da ngaa yërëm.
Ku mi ma la yërëm. Waaw, baax na, ba le 25. Le 25 retour. Yàlla Yàlla may ndam. Maa ngi nuyu ñëpp, waaw, ñi may jàppale ñëpp, waa États-Unis, Canada, xam nga, waa Thiès ñëpp, Mouhamed Ndiaye, moo leen Baye Fall, monsieur le maire Ousmane Sarr, Mougoy Massaly, ah, Vito l'international, Isaka Kounta, États-Unis, Bintu Joy, ñëpp, Sénégal ñëpp moo bëgg. Baax yow, Bade Bade.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.